Mbégte jàkkaarloo ak yéen nu ñu koy defee saa su ne. Ñu ngi fii nag ci Taïf. Teewaay bi li ko waral at seet si koo xam ne fii la cosaanoo, Mouhamadou Lamine Bara Diop, ñu gën koo xam ci Diop Taïf, nekk ab activiste, nekk itam militant bu Pastef. Moom nag ñii ko tege woon loxo gannaaw bu Ousmane Sonko di wëjji ca tribunal ci digganteem ak Adji Sarr, 11 weer ci lañu ko bàyyee mu ñibbi. Naam sax ba ñu koy jugé ca tribunal bu correctionnel, gis nañu ne juge bi daf ko accordé loon liberté provisoire, waaye parquet dafa rek daal di def appel. Ci noonee mu nekk ca kaso ba ba mu génnee itam ak léegi yàggul. Ñu fekk ko nag fii ci Taïf ngir séq ak moom waxtaan, waaye itam xoolaale rek li nga xam ne moom mooy séjour carcéral am, nan la ko dundee. Kon Mouhamed, dañuy rek daal di dugg ci biir dëkk bi, dem seeti ki nga xam ne moom mooy Diop Taïf. Ak ay xaritam, ay jegeñaaleem, nar a def ci moom témoignage. Ñu nekk ak kenn mu nar a wax ci ki nga xam ne nag moom mooy Diop. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Bouye Dieng.
Lan nga doon ci Diop?
Diop Taïf de moom, wax dëgg Yàlla, sama mag la, sama séeri la daal. Lépp la si man.
Waaw, ñu gis mu génn ci kaso. Dañ daan gis nit bu génnee ci kaso dañ koy xaw a boddi wala ay mbokkam mere ko. Yéen ngeen defal ko daal lu mel ne mbégte ngeen ci àndal. Ndax mën ngaa dellu si waat ci accueil bi?
Wax dëgg Yàlla, am Diop Taïf ñun dañ ko mënta fay, ñun waa Taïf. Wax dëgg Yàlla, mënuñu koo fay. Bi mu tëddee kaso moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp a ko mettitlu. Waaw, kuñ xam ne fuñ xam ne buñ fa demee rek ñu bàyyi ko, fépp taxaw nañ fa. Wax dëgg Yàlla, donga daara yi, waa dëkk bi, ñëpp la amal jàmm, ñëpp tout, bàyyiwut kenn. Dëgg Yàlla, waajuram bi nga xam ne di Sagar Ja moom itam noonu la mel, amal ñëpp jàmm ak salaam. Ñun jàmm ak salaam rek lañ xam ci moom, kafoo ree rek lañ xam ci moom, xamuñu dara ci ay affaire yi caaxaan ci moom. Wax dëgg Yàlla, am baax rek la ñu wan. Moo tax bi mu kiiyee moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ko mettitlu. Fu ñu toll dañ koy dugal estati di ñaan suñu borom libéré ko. Wax dëgg Yàlla, am kontaan daal ci moom. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne lee moom ak ndog la, mënutoon a ñàkk. Xëy na kenn ku ne Yàlla tuddoon na ne bi ngay dund di nga am ak ndog-ndog, ndax ndog-ndog moom fu ne lay bàyyi ko, du xamoo fan lay jóge. Waaw, kenn du xam fu muy jóge, ndax kenn ku ne ñun ñi toog ci suñu bopp ñi dañoo toog rek, waaye xamuñu fenn fu ñu ndog-ndog du jóge, ndaxte moom ci lu ndaw rek mën nañu ci kii te waaye moom loolu moom dañ ko ci kii, waaye xam naa ne moom amu ci benn kii. Moom nit moom dana toll foo xamante ni moom dañ la téye ci loo xamante ni moom daal kiiwut daal. Waaw, ñun daal baax daal lañ xam ci moom, yaru, respecté nit ñi, respecté ay waajuram ak i dëkkandoom, ñoom daal lañ xam ci moom, wax dëgg Yàlla.
Accueil bi de, mën naa ne lu ñu ko defal rek mérite noonu lu ko ëpp, ndax jàmbaaram ak ni ñu ko namee woon ak ni meloon ci dëkk bi. Waaw, dafa mel ni daal moom benn dëgg la boo xam ni daf ñoo jamoon, ñu sekki ko bu ñëwee. Waaw, loolu day mel ni benn épine bu la jam nga sekki ko. Boo ko sekkee ni muy neexee noonu la ñëwam daal dafa neexoon ci ñun trop. Luñ ko defal daal mérito na lu ko ëpp, ndax moo ko ji doomu aadama yi daal. Parce que bu yëgul woon kenn tamit faalewul kenn, bu nee day ñëw kenn du ko toppatoo, ndax dañ ni kuy dund kenn xamula, boo dee kenn du la jooy. Loolu la Olof Njaay wax, te moom melul noonu daal vraiment.
Tey bu fekkoon am nga conseil boo koy jox ci wàllum politique ji mu nekk, lan lay doon?
Li ma koy wax ni na jàpp te bàyyi, ndax xëcc bu daggul rek dikk, te am na engagement, am na détermination, te politique ngir contre nit keeg yu demee noonu, moom dëkk bee ko ñor. Politique am lépp pour Taïf avancé la, département Mbacké avancé, Sénégal avancé. Politique am ci lépp la, ndax loo gis lu muy dox ak lu muy xëcc rek moom moo cay gën a sonn daal. Nga xam ne njariñu nit ñee tax, ndax bu fi indi woon 10 moom benn sax du ko jël, li ci def ñëpp moom nit ñee ko jël.
Sant di ko gërëm, parce que nag mënoon naa mel neneen. Buñ ko déggoon na muy tux wala muy naan sàngara wala muy def leneen wala muy violé wala muy def leen, loolu moom du ñu neex. Biñ ko téyee kaso tamit naqari nañu, naqari wuñu, parce que nag bu fekkonte ne leneen lañ ko téyee, su boobaa du ñu am lu ñu wax, wante sant Yàlla rek, sant Yàlla.
En prison xam naa lu bëri ci prison. Ñi ci biti nag xamun. Yaa ngi dégg, boo nekkee prison pour ñoom àdduna bu tukki la, mais c'est pas du loolu, du àdduna bu tukki. Comprendre nga, temps bu néew lañ ko fa téye, lam fa perte, lam fa temps ba mu fa def, lu ko lu mën na koo rattraper ba def leneen lu ëpp loolu ci kaw mu gëm ko, te mu gën a moytu, te mu gën a góorgóorlu. Te xoola téye bii ñu ko téye, wax naa ko keroog ci kanam yaayam, du dara de, na ko def ak sant Yàlla. Xam nga lan la, ah, turam lay yëkkati.
Turam lay yëkkati. Ñu bëri Sadio, depuis Sadio 10 kilomètres de fii la commune la commune. Yaa ngi dégg? Mais su ma demee dama fay dégg turam. Diop Taïf ji sax foofu laa ko njëkk déggee. Man Baara Diop laa xam, mais Diop Taïf foofu laa ko njëkk déggee. Yaa ngi dégg? Léegi nag tout le temps yéen na ko ñëpp jàppale. Yaa ngi dégg? Ba li nga xamante ni mébét mi nga xamante ni am na ko, yaa ngi dégg, bëgg na ko, Yàlla def ko lu kowe njortam. Comprendre nga? Loolu rek laa am pour wax ko ci quoi. Man nag lu mu mën ci wàllu ñaan dinaa ko ñaanal ci kàttanu Yàlla. Xooluma ci Jean, xooluma ci Paul.
Wax mu gën a doolee góorgóorlu rek te nag moytu yenn détails yi. Waaw, waaye nag bu mu am amul dara lu muy ragal ca kanam rek, ñun ñu ngi si ginnaawam. Waaw, ci dëgg rek nag la ñuy dox. Man su may ànd ak nit, man ci dëgg laay dox. Waaw, man nëbbatuuma, laqatu, moom xam na ma bu baax. Waaw, man amul lenn, man PDS laa woon. Waaw.
Nekkatoo fa léegi.
Waaw, musuma woteel ku dul PDS. Bi ñu demee ba nga xam ne PDS moom leer na ma disqualifié nañ ko, projet Sonko ma topp ko gis ko, loolu laa gëm ba fii ak 2024 ba may gis leneen lu ko teggi.
Serigne Samb, vice coordinateur Pastef commune de Taïf.
D'accord, tey ñëw ñu waxtaane kenn ci seen doom muy Diop Taïf, bi ñu ko tegee loxo ni ñu ko bàyyee, loolu ñu ci mën a wax?
Waaw, di ko naqarlu ba pare di ci sant tamit, ndax suñ borom moom comme mu bëgg rek lay teg ay nattu. Naqarlu gi mooy bi nga ko jàppee, commune Taïf gépp dañ ko yëg, ndax hivernage bi bu masaa sedd heure bi daana fekk mu collecté ay pile au niveau de Dakar, mu yéere set ak ay daal ñëw di ko jox donga daara yi. Bu masaa ñëw koor tamit daana def ay ndogu di ko yóbbu ci daara yi, am di ay affaire sociale yoo affaire sociale yu bari yoo xam ni da ko daa dox. Kon loolu manqué woon na Taïf, waaye nee na alhamdulilah, parce que comme ni nga ko waxee, comme ni ñu koy waxee chaque jour, maam Diop Taïf boo xoolee Mamadou Diop mooy maam, te Mamadou Diop képp kuy Sénégal xam nga ko. Kon fi mu teg tànkam du lu ma loo xam da koo tricher, lu mu doon la waaw.
Accueil bi nga xam ne defal ngeen ko pour delloo ko njukkal, lan moo ko waral?
Waaw, loolu mooy sargal maam nit bu ne diw baax na, da ngay dem ci ay mbokkam. Te boo xoolee tey bi mu génnee mënoo xàmmee fenn, ñëpp dañoo génn sargal ko. Loolu dañ ko doon def uniquement parce que xam nañ kii doom Taïf la, amal njëriñ Taïf. Ndax bu fekkoon ne daa dox beneen jikko boo xam ni du bu baax, maam bu ñu ko jàppee kenn du sawar sax mu génn, danaan Yàlla na fa dee. Mais bi ñu ko jàppee waa Taïf gépp bëggoon mu génn. Ca bi mu ñëwee te gis nga maam dañ ko vane, parce que lu ne faak moom kenn du ko jël, dañ ko sargal baax a baax. Loolu mooy amal njariñ dëkk bi, amal njariñ commune bépp.
Lu jëm ci parrainage yeeg liggéey bi fii ci Taïf, ndax yéen a ngi koy doxal?
Waaw, parrainage yi ci la nekkoon nii, gisoo lii yëpp ay fiches de parrainage yoo xam ne moom lañu def tey. Boobu tey bi mu commencé ba tey, premier jour bi mu commencé lañ commencé parrainé, parce que ñun ndigal képp lañ doon xool, lañ doon déglu, muy bii président ne nañ parrainé Bassirou Diomaye Faye, lañ commencé parrainé. Ca incha allah bëgg nañu parrainé loo xam ne kenn mosu ko parrainé Taïf, yóbbu ko au niveau du département de Mbacké. Waaw, wax dëgg Yàlla, fii nii ni mu amee yéen dëkk yëpp, da ngay nit ñëw parrainé jox xaalis daa maa am lii maa ko def ci liggéey bi. Waaw, loolu nag gëm naa ne képp ku du Ousmane Sonko mënoo ko am. Waaw, ca loolu tamit projet am képp moo tax, parce que man mi politique ci Pastef laa ko mas a defee, ca projet Ousmane Sonko moo tax ma koy def. Topp ñu kenn ku lu dul projet Ousmane Sonko, comme fi teg ci ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, di remercier Bara Diop, ñu koy gën a xam Diop Taïf, amal na njariñ askan wi, amal njariñ commune Taïf, ndax comme ni ma ko waxee day dox ci social bu baax a baax. Waaw, bu la neexee nga dugg ci biir kër goo laajte denn Diop Taïf, boo xoolee bari na garab yooyu romb nii moo koy def, ñi ñu koy jëmbat ci dëkk bi, te loolu lépp social la di njariñ.
Non, xam ñëpp xam Diop avant tout, ñëpp xamoon Diop, Diop il dérange, Diop dérange ñëpp xam nañ ko. Mais Diop man jàpp gi man ni nga ko jàppee, man ni ma ko yëgee, Diop man la mujjee waxal ay 2 heures du matin yooyu avant muy tëdd, man la waxal fëgg ma am lu ma aabu yooyu noonu. Après ma jox ko genre ma tëdd nelaw, defuma lu di yow 11 heures dugg sama TikTok xool gis Diop nekk ci affaire bi def vidéo, mooy dernière vidéo bi mu def noonu lañ ci am, vidéo boobu lañ ci am. Léegi à la suite ñu xool affaire bi, maam Diop lan la def pour ñu jàpp ko, ñu ne Diop dafa filmer Rebeuss, loolu lañ ci dégg. Affaire bi maam nekk lu ridicule, lu xorom ba léegi nii. Affaire bi maam day ay ree la ñuy def, arrestation Diop ay ree la ñuy def ñun, ay ree. Ñun xamante ñu ko arrêté, mais dañoo jàpp ne bu ñu ko arrêté danañ ko arrêté ci motif bu valable, motif boo xam ne ñëpp mën nañ see dut baaram ne Diop dafa juum moo tax ñu arrêté ko. Mais Diop dafa arrêté, dañ ko arrêté, lu tax ñu arrêté ko? Ñu ne Rebeuss la doon filmé. Loolu xam nga ne moom mooy loolu.
D'accord, en ce moment ñu téye ko bàyyi ko mu dem, muy relax pur et simple, dafa mel dafa réconforter propos yi nga wax.
Waaw, 11 mois man xamoon nañ bu ñu ko attee, maanaam bu ñu ko attee, maanaam bu ñu ko attee, maanaam attee ko si yoon, Diop waru faa am 2 jours. Mais xam nga rek Sénégal jamono ji moom mooy loolu. Sénégal mooy réew moo xam ne boo jógee pour xeexal sa réew, daa am ñuy taxaw ne doo ko fexe noonu la def. Bàyyi bi tamit bettul kenn, xam na ne bu ñu koy bàyyi tamit nii lañ koy bàyyi, ndax amuñu benn motif bu valable. Diop, est-ce que amoon na PV buñ ko est-ce que bindal, est-ce que amoon na PV buñ ko àtte? Est-ce que amoon na ko? Ndax boo koy àtte, si lan nga koy àtte, ban base? Diop dafa taxoon def live am, ñu ne dañ koy arrêté. Ah, Sénégal réewum démocratie la, kenn ku ne am droit wax lu la neex, teg si yar ak teggin, teg ko si yar ak teggin, waaw.
Seen ëllëgu leader Ousmane Sonko en tant que jeune, noo ko jàngatee?
Ëllëgu Ousmane Sonko moom, man su ko neexoon ne dem tëdd nelaw. Ousmane Sonko, man dama lay wax benn affaire. Ah, damay wàccaat tuuti. Gis nga Diop Taïf mii ngeen gis nii mu nekk patriote, avant mu nekk patriote, activiste la woon. Diop Taïf si dëkk bi la daan toog ay 13 heures, 14 heures, 15 heures, ñu toog di caañ. Nga gis Diop bu problème amee si dëkk bi, 15 heures pile Diop Taïf génn. Maanaam hôpital par exemple, hôpital boobu bu fekkee ne dafa am ay quelques problèmes yooyu noonu, porte yi baaxul wala lal yi baaxul yooyu noonu, 15 heures pile Diop Taïf day génn dem def live, dénoncé ko ba ñëpp gis ko. Moom moo daan, xam nga rek, moom activiste la woon, nekkul woon patriote à la base. Ñun ñii nag, ñun ñii la Sonko yee, mais Diop Taïf Sonko yeewu ko. Sonko da kaa fekk si xeex bi, mu ànd ak moom si xeex bi. Xam nga leen naan ñaari montre yu baax ñoo bokk heure. Diop Taïf activiste la woon, mais dafa gis boppam si procès bi, gis boppam maanaam si ni ñu koy doxalee yoonam, mu doog a dem adhéré. Mais bu dul woon loolu, Diop Taïf activiste lay doon ba léegi nii. Moom bokkul si, mën naa ne bokkul si ni ñun jeunesse bi nga xam ne Sonko moo leen yee. Moom Sonko da kaa fekkoon mu yeewu. Sama genre ji daal la Sonko yee. Man Diop Taïf su ma ko daan gis fii muy def ay live nii di dénoncer yenn yi, damay taxaw naan Diop Taïf moom dafa dof, genre yooyu noonu. Xam nga rek, yaa ma gën a xam. Man moom politique moom mosuma si intéressé wu, formu woon kenn. Mais bu ma demee ba jamono ji may wax yow nii, boobu laay doog a comprendre Diop Taïf lu mu doon def. Xam nga bu njëkk ñëpp yoonu ku xeexa sa réew ab dof la na ko jàppee. Jamono ji xeex bi nag léegi ñëpp ko bokk, noonu la demee.
Lan ngay mujjee wax?
Ah, xanaa di ko ñaanal rek, xam di ko xamal na ko Taïf namoon nañ ko. Ins bi bu ñu àndoon si dëkk bi nii, bu ngeen amoon benn temps ne ñu ànd si dëkk bi, moom la réalisation yi fi Diop Taïf def jamono ji si dëkk bi nii. Mën naa commencé di Diop. Gis nga Diop mi, xam nga ne moom maanaam kenn nekku si ginnaaw. Avant ngeen koy xam nag laa wax, avant ngeen koy xam, avant mooy temps yi nga xam ne Taïf rek ko xam. Diop Taïf moo daan jël fii, jóge fii, paas dem Dakar, def ay lijjanti ay camion, def si ay garab, plus de ay 10 000 garab Diop Taïf indi ko si dëkk bi. Bu ñu àndoon tey ji moom lay réalisation yi, garab yi nga xam ne Diop mu ne lii Diop moo ko joxoon diw, diw jëmmal na ko mu toll nii, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Démb rek lañ si mujjee wax, mu ne ins bi dafa bëgg maanaam fii ak 5 ans mu ñu reboiser fi 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 garab. Te ins bi mi ngi si tànk yooyu. Ins bi commencé na relance, mooy activité yi mu doon def noonu, activité genre maanaam laaj ay maam lu ñu dimbalee ndongo daara yi, genre yooyu noonu, commencé na ko relance. Incha Allah xam naa ne semaine prochaine dinañ si taxaw genre yooyu.
Internet Sans Limites TV, nuyu nañ leen bu baax a baax. Comme ni leen ko waxee woon nag, ñu ngi fii ci Taïf ginnaaw témoignage yi nga xam ne ay mbokk, ay jegeñaale Diop Taïf daal nañu koy wax ci moom. Fu mu ne nag, ndey mbili gi moom nag la ñu dendal nii, nar a séq ak moom waxtaan. Comme ni leen ko annoncé woon sànq, Diop Taïf, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Ngoné Saliou, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la jaajëfal, di la masu aussi si coono yi, parce que Dakar ngeen jógee ñëw fii. Vraiment ça me fait un grand plaisir ngeen fekk ba sama dëkk, parce que loolu nag moom yëg la, te ki la yëg rek nag moom mënoo ko fay daal. Waaw, di sant bu baax a baax, di la ñaanal rek site bi Yàlla def ci tawfeex ba mu kawe lool, raw yeneen site yi.
Alors comme ni ñu leen ko waxee woon, Mouhamadou Lamine Bara Diop, ñu gën koo xam nag ci Diop Taïf, doon ko présenté comme étant un activiste, dem ba ci biir ñuy wax ne membre bu Pastef la. Bëggoon naa nga dellu siwaat un peu sa intégration ci biir parti bu Pastef. Comme sa naataango bi di mu ko waxee, nee na bokkook ndaw ñi nga xam ne Ousmane Sonko daf leen a yee, daf la fekk nga yeewu gis projet bi ci moom. Noo duggee Pastef?
Waaw, ni ma duggee Pastef lu yomb la, comme ça Mohamed étudiant li mu wax rek moo am, parce que ñun moom suñu engagement patriotique dafa jëmale ko ci réew mi, dafa nekk lu sincère te lu yàgg si ñun, mu nekk benn ADN.
Parce que le bon sang ne saurait jamais mentir. Parce que su ku jàngat suñuy maam, suñuy taarix, histoire famille, da ngay xam ne ñoom dañoo mouillé woon seen maillot, dañoo bàyyi seen empreinte ci histoire politique du Sénégal. Liñ si waroon def loolu ñëpp, ñoom def nañ ko suñu maam yi. Environnement bi nag, soo si juddee, occasion la nga judd ci, yaru ci, màggee ci, da ngay am benn esprit, li ñu naan esprit de dépassement, mais aussi esprit de révolutionnaire. Parce que quoi qu'on puisse dire rek, ñun lépp luñ mel, ñu koy taggee wala ñu koy wax ci bëgg réew mi rek, suñuy maam lañ koy sante, parce que ñoom ñoo ñu yar. Environnement boobu nga judd, parce que soo juddee ñu la diw mooy sa maam, royal ci moom, diw def ni lii, ngay lire ay œuvre sa maam. Boo ngi nga xam ñoom participation citoyenne bi ñu defar réew mi ak li ñu def ci taarix réew mi, mënoo mel neneen. Noo mën di mel rek dañ lay xas. Moo taxit aussi ñun dëkk bi ñu dëkk, parce que un développement national, ça se commence d'abord dans votre localité. Ñun dañoo juddu xam xàmmee ba ñu ràññee koo xam ne dëkk bi kat mënuñ ko fay, parce que dëkk ba xam ne nii ci nga juddoo, yaroo ci, màggee ci, mu defal la lépp. Li Obama di wax rek, soyez fiers de votre cité, avoir toujours l'ambition de la servir. Loolu moom moo ñu mës a imprégné ci bëgg suñu bëgg di Taïf. Wax dëgg Yàlla, ñoo yàgg xeexal dëkk bi lu ci bare bari bari mu am ko. Du ma ne grâce à ñun, waaye ndimbalu suñu borom la mu jaar suñu loxo. Ñu tëj ñi si kaso sax, tëj ñi si kaso, dugal nañu violon, tëjjiwaan yooyu yëpp, bëgg dëkk moo ko waral. Léegi nag bi ñu doxee, ñu cheminé ak Macky Sall, parce que ñun, quoi qu'on puisse dire, bi ñu nekkee Diourbel, li ñu defal Macky Sall, ñu defaluñ ko Ousmane Sonko.
Lu ngeen defal Macky Sall?
C'est-à-dire waa Diourbel ñi ngi may seetaan, bi ma nekk sama kër maam docteur Wane, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ni combat de jeunesse sa mëne nañ ko dans la légalité nag, parce que ñun, lorsqu'on était élève ci lycée Ndayane, lycée d'excellence Ndayane, yëpp combat yi xam ne nii sont des combats citoyens ci jàppale ay élèves ñoo xam dañoo rejeter seen dossier candidature au niveau de l'office de bac, wala si ay grève yoo xam ne ay manque ndox la institut yooyu, wala si ay problème bis transport école bi su amaan problème institut yooyu. Loolu lépp dañ ci daan wane suñu jàmbaar. Su aajee grève dañuy grève, su aajee taal pneu ñu taal pneu. Soo xoolee le 19 mars anniversaire 2011 bi Ablaye di mujjee def, daanaka Jurbel ñu ko téye woon nekk si mbedd yi di sànni xeer policiers yi, di taal ay pneu expliqué yooyu fan ñoo ci bokkoon. Du ma ne ñoo ko jiite, mais bokkoon nañ sa. Ba damay rendre hommage ak Bassirou Faye, sama xarit Bass Yokkute, parce que 2014 lañ ko faat. Wax dëgg, il a donné sa vie pour le projet Macky Sall, parce que Macky Sall espoir boobu la ñu amoon. Je me rappelle très bien bi muy wax naan policier kar ma dama leen fël boobu sama kanam boobu bi nga ko defee Diourbel, ñun ñoo ko doon accueillir. Mu ñëw kër docteur Wane, mais bi ñëwee kër docteur Wane bi convaincre paa bi, parce que docteur Wane dana ko man du ma la jàppale, man Benno Siggil laa jàppale. Booba Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse ñoo defoon coalition, yaa nga fàttu Benno Siggil Sénégal. Docteur Wane clairement, les yeux dans les yeux, ne ko du ma ànd ak yow, te doomam Xaas Wane mi ngi ànd ak moom. Xaas Wane, je me rappelle très, moo nekkoon premier directeur ADIE ci gouvernement Macky Sall, informatique de l'État, nekk doomu docteur Wane. Mais malgré ça, docteur Wane dana ko du mën a jàppale. Boobu bi ma duggee ci biir, doon naa waxtaan ak paa bi, ndeysaan, paa bi wax ma lu bari nag ci Macky Sall, lu bari loo xam ne dama ko gis. Mu ne ma yéen gisu leen loolu, mais Macky Sall ak Ablaye Wade ñoo yem, te mooy gën a pire sax Ablaye Wade. Bi mu gagné aussi, toog naa ma ne ah, Macky Sall gagné paa bi nangam nangam. Mu ne ma ah, lan moo wax lépp gis naa ko ci Macky Sall, lépp gis naa ko ci mauvaise gouvernance, ci jaay doole, ci impunité, institut yooyu, ba tey ñu nekk victime bi. Ñu demit aussi ba à un moment donné suñu conscience may ñu ne ah, kii ñu naan cheminer, valeurs yi mi naan wan, tel que la jom, la fulla, la fayda, une gestion sobre et vertueuse, la partie kii, la patrie avant le parti et tant d'autres et j'en passe. Mu nekk slogan yi xam ni dañ ko gëmoon, ñu jàpp ne kii su dikkee il va mettre en terme l'impunité, l'injustice, expliqué yooyu. Bon, mu la boulimie du pouvoir mu jekk gën a pire. Ñu ne ah, comme que nag ñun lañ toppoon ak Macky Sall gisuñ ko, parce que ay valeurs ancestrales yi ñu doon wan gisuñ ko. Ma toog ak samay waajur, waxtaan ak sama yaay, ma ne ko mère, ma ne ko dëgg la, ah, xam naa dana la bett te dana métti ci yow lool. Ma ne koy wax, mais damay bàyyi Macky Sall, damay bàyyi APR, damay militer Ousmane Sonko, parce que boobu maa ngi nekk activiste. Sama Non, mère moom dafa amoon déception, wax dëgg Yàlla, parce que relation yi ma amoon, li ma amoon ak leader yi APR yi, am ko Galaba, mu naan ñëw màggal fii sama kër gi Taïf, heure bu daan ñëw màggal Taïf laan dal, sama kër laan dal, daaw dem si kër sëriñ yi.
Sa yaay lu mu la wax?
Bon, étant ami aussi ak ni ma meloon ak moom, parce que loolu ku la koy defal rek xaritam nga. Wax musuma wane ñàkk fulla ci moom nag, sama diggante moom musuma jaay sama ngor. Sama yaay loolu mën naa bul jaay si dignité, parce que xamal ki nga doon. Parce que ñun suñuy maam la ñu roy. Dëkk bi suñu maam moo fi njëkk nekk médecin, Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moo fi indi 1953, mu indi fi, mu ñëw fi àndaal fekk ngor, jom, fulla ak dimbale doomu aadama yi. Kon loolu ba léegi valeurs yooyu la ñuy incarné. Sama yaay daanam ah Diop, mu ne ma ah, yow ni nga mel ak diw, ni nga mel ak diw, yow xam ne lii mën nga ci am lu ne, mën nga ci am ay poste, mën nañ laa dugg sa fonction publique, nangam nangam, nga lànk bëgg ko woon ginnaaw nii. Mu ne ma yow sa dëkk, sa dund gépp xanaa da nga ko bëgg a xeex. Loolu la mu wax, xanaa sa dund gépp da nga ko bëgg a xeex, loo nekk rek su waajee sotti nga war cee jariñ nga wan ko ginnaaw. Ma ne ko mère, ma ne ko gisoo li ma gis nga gisul. Macky Sall mii Ma gis valeur yi ma kon toppee gisatuma ko, te gàcc weesuwul nga taxaw ci Facebook publier benn texte di défendre valeur yi xam ne yow gëmoo ko, te valeur yooyu ngay défendre nit ñi dañ naan yow xàmmeetuñ la, yow yaay kan, yow ni nga meloon. Man loolu du ma ci dugg. Mu ne ma léegi loo xalaat def? Ma ne ko man Ousmane Sonko laay àndal, les patriotes. Yàlla xam ne sama yaay daan may wax conseil bi ne ma amal jom, amal fulla, amal fayda, te bul war mukk say maam, sa maam yeneen daan xeex nekk ca. Wax dëgg Yàlla, elle m'a toujours soutenu. Décision yi mu mën di jël day métti nag, parce que bi ñuy xeex hôpital fii Dakar ak toll woo ma ne ma dégg naa yow yaay indi waa Walfadjri expliqué yooyu manifestation, takk ay brassard pour hôpital bi, bàyyi ko. Ma ne ko du ma ko bàyyi. Mënum tax? Ma ne ko dëkk bi moo tax ma koy def. Ba ci ministre de la jeunesse ndeysaan moom Lamine Keita fi mujjee ñëw 2012, ñu sonal ko lool. Bon, sama yaay woo ma ne ma bàyyil nangam yi, dégg naa yaa nekk ci dëkk ba takk ay brassard expliqué. Ma wax na ko lii moo tax ma koy def, par principe moo tax, dëkk moo tax ma koy def. Loolu tax sama ànd ak Ousmane Sonko dafa yomb lool. Président nag dafa may wax ne ma da ngaa bokk ci projet bi souvent, loolu ma naa yow ci projet bi.
Tax mu lay wax ne da nga bokk ci projet bi?
Waaw, c'est que damaa bokk ci projet bi. Bon, xam na sama famille, xam nga sa maam.
Naan sa maam Mamadou Dia. Sa dëgg bopp geeg li nga nekk yëpp, dañu ne loo xaw a jël ci moom, ndax dañ koy jàngale ba tey ci histoire wu Sénégal.
Waaw, sama maam bi jur sama yaay ak Mamadou Dia, président Dia, le premier Maodo, ñoom ñaar ñoo bokk benn papa. Wax dëgg Yàlla, suñu famille ñëpp dañoo bay seen waar ci taarix réew mi. Ay sama maam yu mel ni moom kii docteur Wane et tant d'autres et j'en passe, bari nañ lool. Samay maam ñi def nañ guerre. Sama maam bi ñëw fii, xam ne moom frère la ci Mamadou Dia, moom il a fait la deuxième guerre mondiale, def na la guerre du Dien Bien Phu, doog a ñëw fi affectation, parce que il était un médecin militaire. Wax dëgg Yàlla, xam nga nag médecin militaire ñooñu meññ la. Wax dëgg Yàlla, day am benn taxawaay boo war a am. Taxawaay boobu mooy le don de soi pour la patrie. Léegi nag Ousmane nag dafa ñëw, président Sonko dafa ñëw fekk ñuy nelaw, parce que d'une part am na loo xam ne desoon na ci man, daf ñoo yee nag. Yee gim ñu yee nag moo tax ma ne Ousmane dafa taal xel yi, c'est-à-dire ñu bëggañ ko bëgg xol, mais xel lañ ko bëggee. Xam nga xol moom nit mën naa bëgg di bañ, mais xel nag moom c'est définitif quoi, c'est pour l'éternité. Loolu tax souvent ndeysaan daf may wax ne ma yow ba sama ko waxaat, wax na ma ko ne ma un jour ñu toog ñii kii, mu ne ma Diop, mu ne ma yow da ngaa bokk ci projet bi. Gis nga ba ci photo bii, lii photo bi Livre bii mooy dédicacé bind ci pour un frère Lamine Bara Diop Taïf, notre modeste vision d'un Sénégal nouveau patriotiquement.
occasion la woon.
Mu def souveraineté d'une manière patriotique. Wax dëgg Yàlla, bi mu koy def, bi ma koy dédicacé, dana ma trois livres ngi ma dédicacé la ko. Ma ne ko ñaar yëpp dañ ko sàcc. Mun ma bii nag moom na nga ko téye pour souvenir. Yàlla xam ne.
Moo tax nga def ko cadre bi nii.
Ko cadre livre bi laa jël cadre ko mu jeex tàkk. Li moom mosoo koo gis fenn. Livre solution bi laa jël cadre ko, xam ne léegi moom bii moom kenn dootu ko mën a jël, ma gàdd comme souvenir, comme ni ma ko waxee. Loolu daal moo tax ànd bi rafet lool, mu ji ma ngor, ji ma jom ak respect aussi. Ousmane li mu gën a jàpp mooy moom patriote yëpp la yemale, ñëpp famille leen jàppe, ñi ay frère la, ñi ay neveu la, ñëpp. Koo wax mu la pour un frère, c'est un frère, c'est mon frère, c'est un neveu, loolu lay wax, c'est mon fils, c'est ma fille, moom loolu lay wax. Li muy xoolee Mouhamed ak Sonia bi, ñun bët boobu la ñuy xoolee. Ay soxnaam aussi respecté ñu, jox ñu gëdd, parce que wax dëgg Yàlla, biñ ñu jàppee ay soxnaam yëpp ñëw nañ fi di ñu seet si, di ñu nemmeeku. Du ñun sax, mais au delà sax yeneen détenus yi dañ leen ñëw di leen seeti, muy Aana di Khady Kébé. Chaque semaine dañuy def le tour des prisons di seet détenus yi. Kon bu Yàlla xam ne loolu dama leen koy seedeel, di leen seet si. Kon métti yoo xam ne suñuy waajur yi moom lañ am, ñoom aussi métti bu ko raw lañ am ci envers les détenus. Te mënoon na la koy def, xam ne léegi non enfin bu yéem yow soo jógee di sawi sax dootoo dugg, mënatoo dugal, kenn mënu laa dugal. Fajar rek ngay xaar, mënatoo dugg, fajar rek ngay xaar ñu appel, suñu appel ngeen njëkkante, ñu defaat beneen paquetage. Loolu mooy problème bi. Léegi nag loolu toog moom mu gën a war a taxaw. Loolu def naa ko fa. Wax dëgg Yàlla, benn garde bëgg maa tudd turam, moom moo ñëw sax daal leen kii ngeen di am na fu mu tëdd paquetage. Ñu ne non, moom bëggul paquetage parce que paquetage dafa métti, toog moo gën a. Mais non, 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 utal leen fu mu nekk, parce que kii li ko fi indi ak ñii leen fi indi benn kii activiste la expliqué yooyu Sénégal lay xeexal wax yooyu quoi. Benn garde bëgg maa tudd turam. Après ci la ma yóbbu nag suufu télé bi, paquetage aussi, mais moo xaw a tane tuuti quoi. Ci laa fa tëdd nag, di fa tëdd ba ma am place, ma rampe. Da ngay rampe parce que MD la, ñi fi njëkk moom la ñuy topp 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 ba ñu fi mujj. Noonu laa def di rampe, di rampe, di rampe, di rampe, bi may am ay 5 mois, 6 mois ci la am place. Wax dëgg Yàlla, tëdd place bi tur la rek, mais place tànn na, parce que nii ngay tëddee au lieu de nii, léegi nii ngay tëddee. Waaw, au lieu nga wetu, léegi da ngay nii ngay tëddee quoi, comme ni ma toog noonu ngay tëddee. Waaw, da ngay tëddee ñaaxaanaay. Loolu mooy place quoi. Léegi nag ci ngay am possibilité dugal lu ventilateur. Ci laa dugal ay ventilateur. Bon, chef de cour ba fa nekk, nekk njàmbaar, bàyyi daam ku nekk ku baax, di ñu taxaw, di ñu jàppale. Demoon dama à un moment donné sax may na possibilité xam ni sax boo ñeneen détenu yi amuñ ko. Loolu ak sant Yàlla la. Mais Yàlla xam na ne bon, du ñàkk ay gaan daana cokkaas, parce que man sanctionné, dañ maa sanctionné foofu. Ma nekk fa ndeysaan 7 mois 20 jours yooyu ñu jëlee ma fa. Man musuma ñaan mutation, man chambre mag laa bëggoon nekk, man daaw ma génn chambre boobu quoi. Ñu jëlee ma fa yóbbu ma chambre 18.
Foofu am problème, ñu jëlee ma chambre 10, yóbbu ma chambre 17. Comprendre ma? Non, chambre 19 laa jógee, ñu yóbbu ma chambre 17. Ma nekk chambre 17. Jekki-jekki suñu grève la faim, suñu 12e jour, garde benn garde, bon, am ay coow yu am sama diggante, ñu ne maa leen saaga. Bon, parce que damaa bëgg a dem infirmerie, ñu ne doo dem infirmerie, man leen damay dem infirmerie par force parce que c'est un droit.
Ba ñuy naan ndox mu tàng dafa tuur sa kaw ak.
Waaw, loolu loolu jour boobu loolu coow li am. Après léegi nag seen chef ñëw, ma expliqué affaire bi, mu ne tijji loon ko mu dem infirmerie. Waaw, gars yi tijji mu dem infirmerie, waaye gars yi def bind ne dama leen saaga, expliqué yooyu. Man daal maa dem infirmerie, ñu jël ñaari butéel perfusion ay 19 heures yooyu. Major ne ma léegi mën ngaa dem sa chambre. Gars yi jël si ma, ñaari nit jël si ma, ñaari détenu, samay co-détenu. Biñ ma jëlsee, may ñëw ba waaye dugg sama chambre, ñu ne ma noonu 41 nga jëm. Maam chambre bu gën a métti chambre yi encore, ñoom lañ lay sanctionné, dañ may miite. Ma jël Maa ngi feebar, maa ngi grève 12e jour xaw ma 14e jour.
Sa yaa ngi feebar.
Après ci la ndox ma tàng sotti ko sama kaw foofu chambre boobu, ma tëdd fa. Gis nga keroog ba may ñëw, patrouille dafa nekk, ñoom Bitey ndeysaan, ñoom kii Bitey, ñoom Omar Camara, waa Grand Yoff yi ndeysaan, Basirou Diagne, Basirou Diagne Bitey, ñoom ñëpp xàmmewuñ ma. Ñoom Omar Amadou Diallo, ñoom Omar Alpha Diallo, ñoom xàmmewuñ ma parce que état ma amoon, damaa jeexoon tàkk ba pare ak ay métit. Ñoom ñoo kii Diop Taïf la, ñoom ñoo mënu ëpp guddi gépp. Bi ma xëyee, ñu yanu ma, yóbbu ma infirmerie, ma nekk infirmerie 2 jours. Après ñu indiwaat ma. Man musuma ñaan mutation, ñu ne ma de dañ ne cent man leen noonu ñaanu mutation, bàyyi la ma 41. Fa laa nekk ba sama lakk-lakk yi tane ba grève bi jeex, ma ko ne nekk 41 di dimbale patriotes yi, parce que 41 maa ngi fa fekk ay 48 patriotes. Chambre bi ma nekkoon 14, maa ngi ko fekk 61 patriotes. Wax dëgg Yàlla, ma dund ak ñoom dund bu rafet. Koor gi maa leen daan defar ay xëdd. Wax dëgg Yàlla, ñoom témoin nañ ko sax. Maa leen daan defar ñaari booli cere, maa leen daan yee ñoom ñëpp ñiy woor, jox leen xëdd. Ndogu aussi dama naan organiser ndogu. Pape Fara seede na ko, ñi ma fa nekk ñëpp noonu la demee. Lu ma am daal affaire sociale la ma ko daan dim, parce que Yàlla dafa ma amoon occasion li ma doon def ci biti, ma dugg, ah, ma ne baal ma def ko, continué ko. Métti woon na nag, parce que kaso moom lu la fa ni indi, lu la fa nit ñi indiwul doo ko am. Wax dëgg Yàlla, lu baax la xam ne patriote ñi mu ko defal, surtout ñi nekk diaspora bi. Man j'ai dépassé des millions, Yàlla xam ne loolu des millions, parce que gars yi mën a envoyé xaalis di ma jàppale, mais ba koy bokk ak patriote yi. Noonu laa def, lu ne jënd, lu ne jënd nañ ko fa pour bégal leen, pour dalal seen xel. Sijaada, jàllaa bi, kurus, rajo, soccu, kii culotte, caleçon, yére yëpp, pantalon, drap, lépp dugal nañ ko fa. Café Touba, suukar, loolu lépp dugal nañ ko fa ngir lan? Ngir bégal patriote yi foofu ak di jàppale patriote yi xam ne amuñ parent Dakar, parce que dañoo bari, 1500 quelques détenus presque. Li nekk Rebeuss mën na 1000 et quelques. Ñi ci ëpp dëkkuñ Dakar, kenn du leen yónnee dara, ay ticket TC ndeysaan. Major Azina Ndiaye mi nekk service social bi daan ma jàppale aussi, je tiens à le dire, dafa naan jàppale, dama naan def chaque 15 jours parce que mu ñëw, ma ne ko léegi may ma 15 patriotes yoo xam ne dañoo bëgg a woote, parce que ñoom toog nañ presque un mois wala 15 jours woowuñ seen i parents te kenn du leen dugal xaalis, parce que soo wootul kenn du leen dugal xaalis. Mënoo bindal liste. Ma ñëw secteur 3, sama secteur bu mag la woon, bokk na secteur yi ëpp ay patriotes. Ma ñëw chambre 11, néeg bu mag la, 12, 13, 14, ñu xool néeg bu ne ma jël fa 4 wala 5 wala 6, ñeneen ñu xaaraat 15 jours, parce que mënoo jub bindal ñëpp ticket. Ticket dafa seer, 12 000, 1000 francs la. Noonu laa def daal. Wax dëgg Yàlla, sëñ Fallou moo aussi, bon, PDG ni ko baax la, maa ngi koy rendre un vibrant hommage, di ko sant. PDG xam nag li may wax moom, PDG su ma nee PDG rek xam na boom. Waaw, wax dëgg Yàlla, di leen sant, di sant garde yi aussi, parce que nag quoi qu'on puisse dire, nos relations étaient en dents de scie. Ah, dama naan guerre ak ñoom moom, wax dëgg Yàlla, parce que institution amaan moom damay ñëw jàmbat, xeex, wax wax sama soxla quoi, wax li xam ne moo ma naqari, parce que nag mënoo xeex injustice biti nekk gaynde, ñëw Rebeuss nekk muus, loolu ma du ma ko def. Ñu nag détenu yi bokkuñu quoi, ñeneen ñi dañoo rey nit, dañoo agressé, ñii dañoo violé nit, ñun bokkuñu, ñuy xeex injustice, ñu dugal ñu foofu, ñu bëgg ñoo tegaa injustice, loolu du ma ko nangu. Moo tax daanaka maay patriote ëppi braquage man, chambre 3, 4, 9, 10, ay fan Fépp laa dem, mais yooyu alhamdulilah la wax, parce que occasion la woon ma dem di recenser patriote yi, seen i jafe-jafe ak liñ bëgg.
la nga fépp daal.
Loolu dafa daan dimbale. Gars yi dañoo dem ba xam ne kii dañ naan kii moom jëru braqué, parce que soo ko braqué yow occasion ko ba damay ñëw si nit ñi ne Diop Taïf, kaay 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 ma jox sama place, te képp ku lay braqué da laa bëgg sanctionné. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla, patriote yi ne foofu ay jàmbaar lañ.
Waaw, ci jàmbaar googu bëggoon naa ñu ñëw ci, ndax fan yi am na polémique bu fi xaw a am, ndax xaw ma boobu ndax génn nga wala yaa ngi ci biir. Ñu ne xale yi dañuy nekk ci biir kaso bi di jooy, ñeneen ñi di saalit. Yow yaa nekkoon ak ñoom, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, Pam Ndiaye moo ko wax. Pam Ndiaye dafa juum dëgg, parce que Pam Ndiaye li ma gën a naqar ci moom, li ma gën a naqar ci moom tey, yow am may nga ma opportunité sax moo ko, parce que loolu dafa métti patriote yi, wallaahi dafa métti patriote yi. Pam Ndiaye mos a seeti benn détenu politique.
Maa ñëw.
Mës ta seet si benn détenu politique.
Émission bu muy def daf ko jagleel kaso yi.
Dama ne Pam Ndiaye ab taxawaayam da ko war a seet. Dama yaakaar ne dundoo détenu, mais dundalul détenu. Xaw ma ba xam yaa ngi may dégg. Day dundal détenu, day dund ci détenu, waaye dundul détenu.
Nga wax loolu ak foo ko teg?
C'est-à-dire moom mi ngi wax ci détenu. Dëgg la, ah, invité na ma balance ay yoon yoon, mais nag ñun dëgg la ñu wax. Gis nga, Dieu aime la vérité. Xam nga nit soo ci wax na doon loo maîtriser, loo maîtriser war a caa dugg. Ñun engagement bi ñu jël fas yéene ca teg suñu bakkan. Ku war a kuy nekk ci dara teg sa bakkan, looy ragal ay kaso? Ay kaso mënu ko ragal. Li ma la wax fii lépp ak ab yaafus ñu ko fii, ak yambar ñu ko fi, ak njàmbaar laa la wax. Te li ma la wax nag, lii ma la wax nii lii ne ñun dund nañ ko Rebeuss. Wallaahi am na xale yu ndaw ñoo xam ne amuñ mbàkk, amuñ benn mbokk Dakar, kenn du la yónnee dara, ñoo ñu gën a gëm projet bi. Wallaahi musu faa gis ko jooy. Wallaahi laa wax. Xam nga li gën a garaaw mooy sama yaay ji musuma seet si. Man sama yaay musuma seet si, musuma rendre visite. Bañ ma jàppee, xam nga lu mu wax? 2024 ngay génn. Fadilou Keita, maa ngi moo xam ne ñoo nekkoon central, am ay route de parc. Yàlla xam ne ne keroog bi mu ne ko Fadilou loo def, question nga posé, mu ne ma question boobu soo moytu 2024 lay génn. Mentalement on s'est bien préparé. C'est que projet bi loolu tax ñi ciy wax rek ñoo xamul quoi. Pape xamul engagement patriotique bi gars yi am, xamu ko, énergie boobu moom xamu ko. Xam nga la mu saf ka ko ñam rek ko xam. Pape daf ñoo tooñ, daf ñoo tooñ deux fois. Te loolu Te loolu patriote yi métti na leen lool.
Ban ak ban?
Dama koy wax parce que man dafa maa fekk Rebeuss. Yàlla xam ne keroog daanaka patriote boo gis daan la Diop Taïf, yow dégg naa yor nga numéro Pam Ndiaye, jox ma ko, kenn mënu ko jot téléphone. Am na patriote xam ne dañuy jënd TC téléphone de pour woo Pam Ndiaye uniquement wala Ouleye Mané képp. Mel ni Ouleye Mané rek moo fay ñëw. Ba pare Pape ne détenu lay défendre, détenu lay xeexal, te xam ne ñu ainsi la ñu jàppee. Mel ni Ouleye Mané moo fay dikk chaque semaine, comme ni soxna président yi def di wër kaso bi, ñoom Khady Kébé ak ñoom soxna Anna di wër détenu te bokk ñoom dara. Ouleye Mané noonu lay def. Pam Ndiaye mu teg tànk mosu ko def Rebeuss. Te pourtant ne moom Moustapha Diop mi ngi nettali ba mu njëkkee gis Moustapha Diop manifestation Pam Ndiaye pour la libération Pam Ndiaye, moom fayul naar bi xoromam. Gis nga manifestation yi, ñun patriote ñoo fa doon ëpp. Moustapha Diop mën na ko seede, Ouleye Mané mën na ko seede. Pape li ñu daj ci moom, loolu tax bon keroog mu métti patriote yi. Et puis lim ñu accusé nag dafa garaaw, ne am na jeunes yoo xam ne ñi ngi jël gaal gi, mais ñun Pastef ñoo leen jox xaalis, mais parce que ñun lay waxal, ñun lay waxal, te loolu amul. Mu jàkk mu dolli ci la gën a pire ba Pam Ndiaye procureur waru woon fanaan. Xam nga Pam Ndiaye émission bi mu pare, gis nga ni ñu defoon Amadou Ba, mu génn.
TV.
Waaw, mu génn, ñu jàpp ko, yóbbu ko section recherche. Yàlla xam ne ne Pam Ndiaye li mu doon wax fekkee enregistré état bi jeex, dañ ko yóbbu section recherche.
Léegi booy ci mu wax ci ay propos ba léegi moom lay relaté, booy yi mu wax ne affaire cocktail yeeg yooyu.
Affaire yu yéeme. Gis nga su ma la waxee Rebeuss, man dund naag booy, amul benn dossier boo may laaj bu mu xamul ñan ñoo composé, amul Rebeuss. Parce que man dañ ma naan braqué chambre yi mag yi, man chambre yi mag yi lañ ma naan braqué. Booy yi baari dama naan toog ak ñoom. Seydou Nourou Ba mi xam ne moom lañ giñ Kopar Express bi, bokk naa ñi ko njëkk gis toog ak moom, waxtaan ak moom, mu nekk un innocent. Gis nga yàlla xam na ne booy yi, gis nga Pam Ndiaye loolu mu wax noonu dafa war a jéggalu booy bu baax a baax, da leen tooñ te da leen a charge. Moom procureur da ko waroon woo, procureur da ko waroon woo ne ko yow li nga wax foo ko teg. Gis nga booy yi ñu jàpp muy bis Yaraax bi.
Waaw, ci Yaraax 62 bi.
Waaw, 62 bi ak ñi taaloon garage su Dakar Dem Dikk bi, yaa ngi koy fàttaliku événement yëpp mi ngi ma fekk ci biir. Mais booy ñoom ñëpp ñoo ñëw di ma nettali. Gis nga booy torture yi ñu leen torture, maanaam li gën a grave ñoom dañoo raafal. Gis nga booy ñun suñu ñëwaan ñoom ñi def leen mandat dépôt à partir du 21, 22, 23, 24, semaine boobu ñoo feesal kaso bi. Parce que après procès Mame Mbaye Niang bi rek ci lañ commencé gars yi def ay mandat dépôt di jàpp. Booy état bi ñëwee suñ la ko waxoon ngoone mënu ko gëm.
Ban état lañ ñëwee?
Booy ñi dañoo damm seen tànk, dañ leen dóor ba damm seen tànk yi, ñii dañ leen dóor ba damm seen loxo.
Fracture.
Barke Seexul Xadim, fracture. Wallaahi am ñoo xam ne problème genou la ñu am, ay matt lañ jël di leen ko dóor seen genou yi wala di leen ko dóor seen suuf tànk yi. Wallaahi wallaahi ay ñoom Yaya Diédhiou, ah ay ñoom kii Bamba Cissé, mën naa leen limal kenn par kenn, Omar Camara kenn par kenn, billaahi Bassirou Diagne Bité, Lamine Niass dañ koo dóor ba pare xoola na ko dañ lay ñaawal, yow yaay tiktokeur président Sonko, xoola ñu wat fii wat fii wat fii wat fii bàyyi ko noonu.
Lamine Niass bi nekk Mbour.
Loolu lañ ko def.
Dañ ko dóor.
Dañ ko dóor pare xoola wat fii, xoola fii lañ wat de, bàyyi fi jubb, bàyyi fi jubb, bàyyi fi jubb, bàyyi fi jubb.
Comme Kocc Barma wala?
Comme Kocc Barma.
Kan moo ko wat?
Policiers yi ñoo ko def. Biñ koy defeere noonu la, noonu lañ ko defeere. Yàlla xam ne loolu ainsi weesu loolu. Alsaan am na benn boy ñoo bokk chambre 41, ñi mu bokkandoo ci biir oto police bi ñoom ñoo ko nett, dañ ko dóor mu xëm xëm, gars yi kon ne di ko dóor mu ximmili ko. Et tant d'autres injustices am ay handicap, ay korom, ay koroma ko jakkite. Kooku chambre 40, chambre 14 la rentré si man.
Kooku anam kooku ni maam ni mel ni maam moom mi ngi andi sport, andi sport lay def, fauteuil roulant lay toog. Ñu jàpp ko, fekk ko bunt këram de, sans fauteuil roulant de, indi ko Rebeuss sans fauteuil roulant, xam ne proteste indi kanam bi mu ñëwee, man maa jóg may ko mu toog, may ko mu tëdd sama place. Yàlla xam ne loolu te def na 6 mois Rebeuss, 6 mois ñu bàyyi ko. Am benn booy Dominique, Dominique démb rek maa ngi dégg te moom ñoo ñëpp après naa leen boole ñoom. Bracelet Pastef bii la takk. Bracelet Bii la takk, ñu def ko 6 mois Rebeuss, 41 ñoo bokkoon benn chambre.
Comme bi nga takk nii.
Bi muy génn, xam nga daal lañu ko defal bracelet, lañ ko takkalaat. Ma ne ko yow nag, yow problème bracelet la nga am. Bracelet lañ ko jàppee, bi muy génn ñu takkal ko bracelet.
Bracelet électronique.
Bracelet électronique et tant d'autres injustices yooyu nag lañ doon xaar Pam Ndiaye wax ci, te xam na moom li xew ak booy ñu rey presque 80 jeunes rey leen, ñii ñu damm seen tànk yi, ñii ñi ngi amputé seen i loxo wala seen tànk. Loolu lañ doon xaar Pam Ndiaye wax ci. Pam Ndiaye en fait fa ko Sénégal doon séentoo da leen a bett. Loolu mooy problème bi. Mais Yàlla xam na ne booy yooyu ñu géeñ ay cocktail molotov et tant d'autres et j'en passe, booy laale wuñ ci. Parce que xamoon tax laale wuñ ci mooy man mënumaa comprendre koo jàppee Yaraax, jàppee kii Rufisque, jàppee kii Thiès, jàppee kii Touba, jàppee kii Kaolack, boole leen benn dossier. Loolu yéen maanaa di ñoom ñëpp noonu lañ leen defal, ñoom ñëpp, te kenn xamante wu ci. Maam loolu lu mën a nekkee? On n'est pas dans un état sérieux.
Kon nekk ndax nekkul dañuy jàpp pour jàpp rek wala ne.
Raafal dañ leen doon raafal. Am na boo yoo xam ne seen yaay moo leen yónni reer, am na yoo xam boo yoo xam dañoo jënd crédit, am na boo yoo xam dañoo jënd weef. Am na benn booy ba xam ne nii Mamadou xuma nan la tudd, kooku yaayam moo feebar, mu jële ko si dëkk àll ba, indi ko hôpital la daan teg kii hôpital bi nekk wetu université Fann. Magam envoyé ko 150 000. Li ma lay wax lu garaaw la. Envoyé ko 150 000 ay boori 21 heures, mu génn di wër weef pour retirer ko, parce que yaayam dañ ko war a opérer. Ay nervi jàpp ko, dóor ko ba mu bëgg dee, nangu portable am, nangu xaalisam, jox ko gendarme yi. Loolu la gën a garaaw.
Base lañu ko jàppe.
Déggoo li ma wax, nervi ñoo ko jàpp ne manifestant la, dóor ko ba mu bëgg dee, sàcc xaalisam, sàcc portable am, jox ko gendarme yi.
Ñuy wax naan nervi amul, est-ce que ñi ñuy jàpp ca kaso bi ñoom am na ñoo xam ne fësal nañu ne nervi moo leen teg loxo?
Non mais bien sûr, loolu du jaadu xaaj. Pape Abdoulaye Touré, ñan ñoo ko dóor ba damm ko? Mais ay Non, gisante, parce que moom pavillon spécial la nekk, moom mi ngi Dantec bi léegi, moom pavillon spécial la nekk moom.
Gisante ngeen yaak moom?
Mais bay na mi nekkoon ak moom bi mu jógee pavillon spécial, sama chambre ñëw 41. Xoolal bay na le cas de bay na ak ñoom kase ki ñu naan Bili.
Mooy kii Barthélémy Dias tuumaal ne
Waaw, ñoom Bili mooy ñoom Bili, ñoom kase ñooy ànd ma ak ñoom Ziguinchor. Booy ils sont au nombre de 6. Booy ñi ngi Rebeuss, maanaam ñaari mutation sax ñu yóbbu leen chambre 19 ak ainsi de suite, chambre nooy. Am na ko xam ne Kaarang la dëkk, Amadou, fii lañ ko dóor, fii la ko gàddu koor yi Barth bi dóor, loxo bi dañ ko war a opérer. Fadilou Keita sax mi ngi ci taxaw pour ñu opérer ko et tant d'autres. Booy ay innocent fekk leen ñu toog ci gendarme, ñu ne yéen a bëgg xool leen Ziguinchor lañ dëkk, yéen bëgg a taal kër Barth nii. Te Barthélémy Dias fooyuñ ko loolu.
Moo lañ ko jàppee.
Barthélémy Dias jiwuñ ko loolu, lim ñu fay c'est le contraire. Loolu tax Barth su ne man defal naa Sonko nangam, xam man mii Barth moo tax ñu tëjee ma 17 jours, yaa ngi fàtte ko c'est affaire commissaire ma Serigne Faye bi kan Abdou Dias, ñu tëj ma 17 jours, ma ñàkk sama liggéey, sama doom juddu ci le 22 novembre la juddu woon. Le 22 novembre bi ñu may àtte di ma relax, moo nekkoon jour anniversaire am. Loolu Barth ba ko teg.
Ah, mais kàddu yi mu jot a wax ci seen leader ne bu ab Amadou Ba gagné balaa muy génn dana fa yàgg nag.
Loolu c'est petit quoi. Barth dafa tuuti boobu maanaam dafa rabaissé wu quoi en fait. Mais bettuñ si moom nag. Mais Ousmane Sonko, dama lay wax lu wér. Bay na yàgg na ko wax, bay na mës na ko wax président de la République Ziguinchor, mës na ko wax président ne ko man d'accord ma ni nga ànd ak socialiste yi, ay warkat lañ. Bay na wax na ko, moo Barthélémy Dias mosuñoo neexoo, parce que Barth xam na ne booy bi da koo xam, parce que Barth moo yar booy bi, ñoo bokk koñ. Man bay na il a toujours défendu cette trahison. Il nous a toujours dit ça, wallahi. Même Ibrahima Gueye ne leer yàgg nañu ko wax, même Ibrahima Gueye ne leer loolu kenn. Mais nag loolu kenn mënu ko xalaat, parce que Ousmane Sonko ni muy jàppee doomu aadama moo tax. Ousmane Sonko yaa koy war, mais du la war. Ousmane Sonko lu baax lay wax. Ousmane Sonko soo ko woon fu mu doon nii, wala nga toog moom ne ko diw, ah diw de, nga wax sama daal la diw de, pourtant li ma xam nangam moom daan diw de jaam ko Yàlla la pourtant, wala diw de ku baax la, kuy dimbale nangam la, du la may sax opportunité di la jàppale, di la appuyer ci thèse boobu ngay défendre quoi. C'est que Ousmane moo mel noonu. Loolu tax ma ne ni mu mel, képp koo war da nga koy gis par force. Xool leen ku ñëmut a dox ci mbedd Dakar, Barthélémy Dias ñëmut a dox ci mbedd Dakar, mbedd Dakar sans 200 garde corps ñi mu ko. Ah, su ko defee ñu Ñi mu ko.
Maire bu Dakar de.
Barth xam nga bu njëkk danaan dox moom képp, patriote yi topp ko, waa Dakar topp di ko tàcc. Fu mu toll nii su génnee, Yàlla xam dana ànd ak 200 garde corps.
Sinon gars yi synchronisé ko. Man damaa leen yërëm. Yërëm gi ma leen yërëm mooy élection présidentielle yi 2024, nan la ñuy génnee campagne? Man loolu moom équation la ma def.
Nga yaakaar duñu campagne?
Mënuñoo campagne, xalaatuñ ko, dañ leen synchroniser.
Amadou Ba nag, yaakaar nga mu génn campagne?
Non, idem. Xam nga, gis nga Ousmane Sonko, dama lay wax lu wér: képp ku laale ci dil bi, képp ku laale ci dil bi ba kasoom gee, képp ku ci laale, suñu borom dana la weer bëccëgu ndara kam. Bala ngay dee moom dañ koy gis, ñun ñëpp dañ ciy teg suñu bët. Parce que Ousmane li mu def moo tax président, man dama ànd ak moom, am occasion ànd ak moom ci législative, wër Sénégal gépp. Président tawte na lu ne def na ko. Yaa ngi fàttaliku vidéo bu ma ko jëloon Daara Jolof, bi mu jógee Linguère dem Daara Jolof, muy génn ci taw bi keroog. Xam nga Ousmane normalement warut a génn ci taw bi, ku ko xam warut a génn ci taw. Mais bi mu duggee ci oto bi, ñu dugg Daara Jolof, El Malick taxaw noonu, taw bi di yokk, Jibi Gueye Ndiaye ne ko xaw ma bul génn, toogal, expliqué yooyu. Président carrément en personne, en personne laa de, nit ñi mu gis nit ñi taw gaaw ut si oto bi, mu ne non, affaire bu yéeme am na loo xam ne daal mooy loolu. Maa dafa jékki-jékki rek génn. Keroog dafa surprendre ñëpp, journaliste yëpp dañoo jëloon seen caméra def ci mbuus. Man képp maa jël son portable filmer ko, parce que dama ne image bi, événement bi, ñàkk ko filmer wóorul. Mu wane ak njàmbaar, wane ne ñii gënuñ maa gore. Parce que gis nga Ousmane su toogoon ci oto bi, bàyyi ba taw bi seet mu génn, man dama koy maag moog magal ñoo yem. Man loolu laa jàpp. À chaque fois que jëfee dafa war a wan la différence ne maa ak ñoom bokkuñu, te bokkut ak ñoom nag, wax dëgg Yàlla. Parce que soo xoolee coffre kii bi muy wax ak colonel Aline Diop ci Joal bi ma jëlee vidéo boobu, vidéo boobu c'était viral, vidéo boobu partout daal moom ñëpp ko partagé, moo ne ak njàmbaar. Ousmane soo ànd ak moom sax da ngay bëgg ci moom, parce que da ngay xam ne kii dafa bëgg réew mi, dafa bëgg Sénégal, parce que li muy def lépp pour réew mi tax. Élection législative 15 jours nga nekk ko ci àll, bàyyi sa njaboot di wër, te yow doo falu, sa intérêt néew ci, ngir lan? Wan Macky Sall ne ko Sénégal yi banañ la. Te wax dëgg Yàlla, l'histoire lui a donné raison. Kon loolu dañ ci sant Yàlla. Mais Ousmane daal dama lay wax, jëmm la joo xam ne nii lépp looy wax ak moom, moom day wax dëgg Yàlla, Yàllaa tax muy def moom. Kuy politique nag mën ngaa politique, la politique politicienne, ay damaa nam politique, ay si politique lañ ma xaalis politique lañ ma ngénte, yooyu yëpp amul sens. Damaa am formation politique yëpp amul sens. Formation politique boo xam ne nii, wala homme d'état boo xam ne nii yow sàcc, wuruj, fen, rambaaj, jaxase, war, loolu mooy homme d'état. Loolu Yàlla mosi homme d'état. Te nag Ousmane Sonko, ñun loolu la ñuy jàngal nañu am réew politique soo ci génnee jaamu Yàlla dara du ca des. Ñun à chaque fois que jëfee mooy li la waa Taïf wax rek, te danañ si ñëw. Ñun jaamu Yàlla lañ jàppee politique. Œuvre sociale yi ñuy def Taïf yëpp jaamu Yàlla lañ ko jàppee, parce que sans la politique dañ ko war a def. Ousmane nag comme que moom dafa jël bakkanam jox ko Sénégal, du ñu gën a gore. Waaw, loolu rek, waaw.
D'accord, ñu sant la bu baax, gërëm la. Foogoon nañu soo génnee da ngay dellu ginnaaw, waaye fi mu ne nii yaa ngi sol sa t-shirt, takkaat say bracelet. Xam naa fa lañ lay jaaree rek, bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Jusqu'à la mort. Mais Taïf it fàtte nga Taïf. Waaw, Taïf maa ngi leen sant bu baax, parce que tertu gi ñu ma tertu. Dama ne Macky Sall, képp ku mu bëgg a toroxal, nit ñi def la buur, Yàlla da lay yëkkati ba nit ñi def la buur, te loolu moo am. Mu ñu feeñal ko waa Taïf, wane waat aussi ne seen doom lañ jàppoon dina ma ñu injustice. Kon damay sant ñëpp, di gërëm axlu Taïf, di gërëm diaspora bi, diaspora Taïf, di wax ne liñ faral daan def rek, loolu moom gën a métti si kaso bi, c'est-à-dire œuvre sociale yi xam ne nii durant 11 mois defuñ ko Taïf, dama ko daan def, daan ko ànd ak doomi Taïf boog di moins amul. Loolu daal moom gën a métti.
Daara ji fi nekk.
Surtout daara ji, waaw, daara yi ndeysaan, waaw, sama yaram daal moom mooy loolu daal, parce que keroog benn sëriñ daf ma wax ne ma sama donga yi décembre bi ñu la jàppee, sedd bi mu ñëwee, fajar gi ma yéere ñuy jàng xëy kii 4 heures du matin, 5 heures yooyu ni ñu doon def ak sedd bi daal, sama xel mépp ci yow la nekk. Kon loolu ak sant Yàlla la. May wax rek ne doomu Taïf yi ak ñëpp ñuy bëgg lu baax, di def lu baax, patriote yi surtout ñi nekk diaspora bi, ma leen di woo rek si collecte bi ñu daan def, ay yére sedd, basang, ventilateur, matelas, sijaada, aliwa ak ay drap, lépp loo xam ni donga soxla na ko, doomu aadama soxla na ko rek, rawat na donga daara yi, parce que ay moomi leen dañ leen war a jàppale, parce que lépp lu ci waaye defit Alxuraan bu ko defal, suñu borom ko defal, te suñu borom am nag fay, dalay fay fii ak fañ jëm. Ñu yàgg koo defit, wax dëgg Yàlla, si fan yii rek bëgg nañoo lancer collecte bi, lu ci waaye am rek, xeebuñ dara nag, te dañ koy fas yéene def Taïf, plus de presque 18 daara lañ ko daan defal. Incha Allah bëgg nañ koo yaatal aussi ba yeneen dëkk yi wër Taïf, ay Bayla institut am ci. Waaw, parce que nag Serigne Mbacke Solo mënuñ ko fay, te daf ñoo waxal nañu lépp lu baax loo xam ne nii ñi ngi koy def ci dëkk bi, jëruñ ñuy wax, suñ ko defee day sotti. Lépp safaan ba nag soo ko defee day këpp sa kaw, kon jërul def. Di sant nag sama soxna ak sama yaay, wax dëgg Yàlla taxawu nañ ma, Gaas Mbow, Fatou Mbow, Moustapha Dramé, Ibrahima Diallo, Moustapha Diop, Tan Aram Fall, Bambey Fall, Tan Ndey Mar, wax dëgg Yàlla awma seen fay, ak soxna Fat Mbacke mi nekk États-Unis, Nogay, Nogay Amar ak Binet Amar, Fatou Mbow, ñoom ñëpp rek maa ngi leen sant, ak sama avocat yi nag, maître Khoureychi Ba, maître.
Ni daara di doxee rek noonu rek lañ ko téyee, incha Allah.
Seen doom muy Diop Taïf, mu ne bu nekkee ci jafe-jafe bokk nga ci ñu ko jàppale, ndax ñëw nga ba Ndakaaru seet si ko. Ba nga yëgee ni teg nañu ko loxo, noo ko jàppale, taxawaay bi ngeen ci am?
Waaw, moom de day sunu wóllëre, di sunu xarit. Te itam li ko waral mooy dañoo gis ci moom rek doxin woo xam ne doxin wu rafet la, ndax nitu social la. Baara foo ko fekk mi ngi ci luy dundal daara, ma ngay ànd ak ay xaritam, lépp loo xam ne daara soxla na ko ma nga ca, mi ci lay xëy, ci lay gont. Ñi mu amanteel ñëpp itam ci leen leen di soññ. At mu jot mi ngi fi andi ay yére, mi ngi fi andi ay basang, mi ngi fi andi ay suukar, lu lépp lu daara soxla rek ma mi ngi ci. Kon kooku bu demee ba amee jafe-jafe, noonu itam day sunu warugar mooy ñu bokk kook moom. Fu mën a nekk rek ñu mën ko fa, ñu fekk ko fa. Buñ ko fa mënoon a jëlee sax dañ ko fay jëlee, waaye la ñu mën mooy ñëw seet si ko, nempi ko ba mu xam ne lii ñoo moom ñoo ko bokk. Loolu itam mook àdduna ànd, àdduna moom fa inna ma'al usri yusra la, day metti di neex. La ko yóbbu ci kaso bi itam defe naa ne du luy yàqu deram. Te loolu yaakaar naa ko wax dëgg, ñun ñi ko xam xamuñ ko ci safaan, ci lu baax rek lañ ko xam. Moo tax jafe-jafe yooyu bi ñu ko yëgee rek daa di metti ci noonu, waaye nag teewul ñu xam ne lu Yàlla dogal la. Lañ ca mën itam mooy dem seeti ko. Xañ na bu ñu sañoon sax bis bi seeti ga dana gën a bari, ndax dem nañ fa ñaari yoon, wenn yoon wa gisuñu ko, wenn yoon wi ca des lañ ko mujj gis. Waaye kon loolu rek mooy kii bi. Xanaa nag tegu ci siraatul mustaqim rek, mi ngi ci woon sax, waaye mu continuer ko rek. Te loolu mooy ànd gi am ak ñëpp jàmm. Baara ko am ak ñëpp jàmm la, ko am ak ñëpp jàmm la, digganteem ak ay fameem, digganteem ak Taïf, digganteem ak kilifa diine yi. Loolu daal lañ koy saxal, mu continuer rek ne ci siraatul mustaqim, bu mu dugg ci lu dul noonu rek. Loolu rek lañ koy dénk. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Diop Taïf doon nit ku baax koo xam ne si ni lu baax rek moo ko ñor, doon koo xam si itam lu baax itam dafa ko tàmbalee ci dëkkam, waaye itam yëmut ci dëkkam rek. Képp koo xam ne si ne rek gis na la ngay dox, jàpp na ne moom moo la war a taxawu. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci ay taxawaayam itam, ndax dëgg Yàlla liggéey boobu la mu ci jiital itam mooy daara. Daara ji itam mooy daara Sëriñ Moustapha Mbacké imam, mooy daara ji gën a mag ci dëkk bi itam. Waaye liggéey bépp liggéey ba muy def rek ci dongo yi rek mi ngi koy tàmbale ci daara ji, waaye itam yaatal ko ba yeneen daara yi des yëpp. Dëkk bi bari na ay daara lool, waaye mboolem xéewal lu ñu fi mos a indi rek séddale nañ ko ci daara yëpp. Kon ab taxawaayam rafet na lool. Kon kii nitu social la, nit la koo xam si kuy dimbale dongo daara yi la, waaye nit la koo xam si kuy dimbale dëkk bi la. Bépp xéewal yoo xam ne si mas na ko indi itam ci sama loxo bi la ko teg, muy ceeb, muy diwlin, muy basan, muy ay yére, muy ay kaamil alxuraan, muy ay aliwo, lépp lu daara te soxla rek daal mi ngi dem di ko jëli ci bitti, ñëw di ko indi di ko teg ci loxoy tu tànk yi. Daaw rek ci heure bii nii dañ koy doog a arrêté, dongo yi daara yi yëg nañ ko lool, mett na ci ñoom lool ci sedd bi, ndax mi ngi daan jële ay yére yi sedd, ay mbalaan, et cetera, yeneen ak yeneen, di ko indi di leen ci jàppale. Kon daaw bi nga xam si ñëwul rek fol loolu feeñ na ci moom bu baax a baax. Kon kii doonu nit koo xam si ni nit kuy nekk kaso la wala nit kuy nekk feneen, waaye nitu société bi la. Kon kii warut a nekk fenn fu dul ci société bi, ndax dafa amal njariñ société bi. Fu mu toll mi ngi leen taxaw, fu mu toll mi ngi leen jàppale. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom gën a dëgëral taxawaayam bu baax a baax, gën koo jàppale. Mbir mi muy yëngu itam suñu borom defal ko ci ndam.
Baax na yaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Voilà, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi. Yow yaay yaayu Diop Taïf te ñu fekk la fii nag ci Taïf.
Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu surtout waa Sans Limite, di leen sant, di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def ba fii Taïf. C'est pas facile, waaye nañ leen di sant rek, xam ne liggéey bi noonu la. Ah, di nuyu Sénégal yëpp laay wax, ndax su ma nee waa Taïf sax ndeysaan am ñoom, Sénégal yëpp laay nuyu. Di nuyu sama famille, di nuyu ñëpp rek.
D'accord, tey boo ñu doon defal seede ci sa doom Diop Taïf, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Diop Taïf de maa ko jur, waaye yaakaar naa dafa bari ay yaay. Yaayu ñëpp la, doomu ñëpp la. Ndax nag xale la boo xamante ne Ah, ba mu juddoo ba fii mu toll nii, wax dëgg Yàlla, mosuma indil benn coono, macha Allah. Muy xale bu yaru, bu posé, boo xamante ni muy wax toujours mu koy bañ naan dafa ragal, dafa mës a ragal. Mosul indi musiba ci kër gi, mosul indi ay ci kër gi, du xuloo, du xeex. Wax dëgg Yàlla, tabarkàlla, macha Allah. Xëy na lii mu dugg nii mooy nattoom rek ba ñu ko ciy tëj di ubbeeg yooyu, waaye sant Yàlla ba mu bari. Sant Yàlla.
En tant que yaay, nan nga ko dundee? Nga jékki-jékki toog, yaa ngi fii tey, sa doom jàpp nañ ko ci Ndakaaru, noo koy dundee?
Ah, metti rek, am jàqare, am tiir rek, ndax damay sant Yàlla aussi, teg lépp ci loxo suñu borom. Xam ne Yàlla mën na def lu metti, mais du def lu gënul. Li mu def rek dafa gën. Tey bu ko rayoon it, ah, du ma ci mën dara. Sant Yàlla bañ ne dugal nañ ko kaso, ndax boo seetee ña dee moor yu bari am na fii, am ñoo xam ne ñoo amputé seen loxo yi, ñii seen tànk yi, sa doom yi yem ci tëj kaso. Loolu da ngay sant Yàlla. Mais neexul nag, metti na, mais sant rek, sant Yàlla bu baax.
Tey boo ko doon wax ci politique gi mu nekk, dañuy gis parfois comme yaay na mu mel ci doomam, ñu ne la bàyyi nag yooyu, mais dafa mel ne yaa ngi koy encouragé, ndax muy wax ne maama Mamadou Dia dafa nekkoon koo xam dañ koy waxtaane fii ci Sénégal ba léegi.
Waaw, dama ko ciy encouragé, ndax nag nit lu mu bëgg rek, ah, dama ko ciy encouragé sa doom, surtout politique moom. Wax dëgg Yàlla, yëfu góor la, yëfu jullit la, te aussi jaamu Yàlla la. Ndax nag avant politique bi dafa am fu mu nekkoon, mu ngi doon jàng, nekk primaire ba nekk collège. Wax dëgg Yàlla, mës a def social ba mu nekkee à bas âge, di jël ay dàllam di maye, di jël sàcc ay yërëm ci armoire bi dem di may ay moromam. Damay jékki-jékki rek dox ci mbedd, gis ko sol yërëm mbaa dàll, ma laaj ko, mu ne yaa kooku moo ma ko ñaan ma may ko ko, du ma mën a wax dara. Moo tax bu yi juddoo nii màgg, tabarkalla, macha Allah, di def social. Ah, liñ naan nag, ku judd ci tàgg boo naawul jaaxal say mbokk, mu doon ko nag ci ay maamam. Ndax kuy sa maam Mamadou Dia, kuy sa maam Boubacar Dia, kuy sa maam Aram Souadou Diop, sa maam bu yàgg Sissoko, kooku boo deful lu baax dañ la koy laaj. Ma ngay encouragé nag ci politique bi, ànd ceeg moom nag ba mu jeex, dawuñ ci dara, waaw.
Projet bu Pastef, noo ko mën a jàngate?
Ah, di projet bu gën ci réew mi, bu gën ci Sénégal. Man damay wax ne projet Pastef dafa yéex a ñëw, ndax projet la boo xamante ne nit ñi, Sénégalais yi dañ ci yeewu. Dafa ñëw yee Sénégalais yi, ku doon nelaw ku nekk rek Pastef yee na la. Ndax ñun liñ xam ci justice mësuñu ko xam ci justice bi Pastef juddoo lañ ko xam. Naam, daa nañ politique, mais ni ñu xamee yoon wi actuellement, man bu Pastef amul woon du ma ko xam. Li ñu xam ci assemblée bi, bu dul woon Pastef duñ ko xam. Wax dëgg Yàlla, Pastef dafa yokk nit ñi xam-xam.
Yaakaar nga projet bi itam dina aboutir? Ki ko tëral mu ngi ci loxo yoon, waaye tànn na keneen. Plan B bi ñu naan tànn nañ ko Bassirou, noo ko gisee?
Xam nga, ñun dafa am kenn ku ñuy suivre, Ousmane Sonko ak staffam. Ndax nag moom rek jiituwul Pastef, xëy na dañ ko jiital, staff bi am na ci solo. Ñi sant Yàlla rek, xam ne foofu mu nekk ca prison Cap Manuel be, mi ngi doxal ay projet, ma ngi dox, tey la gën a dox. Ndax kenn ku ci nekk ñi ci biti ñu ngi ko jàppale fukki loxo ak juróom. Waaw, tey Bassirou Diomaye Faye mi mu jiital tam am nañ ci moom yaakaar. Xam nga nit yaa jaam yaakaar rek la am, jaam day jéem rek, suñ borom mooy mottali. Ñu ñaan Yàlla rek projet bi Yàlla mottal ko, sottal ko ci jàmm ak salaam.
Waaw, te ba message booy jeexale lancé ko détenu yi, sa doom am na lu mu la wax ci nekkin bu mu fa nekk ak ñamu fa bàyyi, loo leen di wax?
Metti, yërëm leen trop, ku jur yërëm, ndax lañ fa nekkee. Man bu toogee di ma wax sax, dama naa kon yow nii nga doon dundee ci kaso ba. Mu ne waa mais yaay, soo ma woowee dama naan la maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla. Waaye yaay, metti na. Di ñaanal ña fa nekk nag, on est tout cœur avec vous. Suñu xol yi, heure bu ñuy jundee ñu ngi leen di ñaanal, ndax kaso du seen place. Nañ dellu si waat seen njaboot. Di ñaan président de la République, de tous les Sénégalais, détenus politiques ya fa nekk nañ leen bàyyi, ak képp ku fa nekk ñu bàyyi la nga dellu ci sa njaboot, uuf sa njaboot. Ndax nag kaso neexul, tëj la, bàyyi la ak say doom, bàyyi la ak say tuut tànk, sa jabar jaaxle, te lépp yaay yi ñooy subir conséquences yi. Ñuy ñaan rek suñu président, comme que nee na nañ ko ñaan ci njëkk ak teraanga. Monsieur le président, ñoo ngi lay ñaan ci njëkk ak teraanga, bàyyi détenu politique yi. Merci beaucoup, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal baax, jërëjëf.